Ñu seetaan vidéo bi, seetaan leen vidéo bi.
Da ngeen di xool flèche yi, topp leen flèche yi. Léegi ngeen xool côté mur bee, dafa am fleur, am ay garab. Deuxième bi ci suuf amul ay fleur. Dee leen xool fond yi. Troisième, deuxième bi, xool leen président bi foofu mu taxaw, dafa takk ay lunettes. Xool leen cravate bu rouge la takk. Deuxième bu ci suuf, xool leen, amul lunette. Trois, cravate bu bleu la sol. Waa léegi damay laajte, xanaa léegi président chinois bi moom, xanaa fu mu taxaw lay taxaw moom di changer? Yéen bàyyi leen seen montage yi ngeen nekkee, seen montage yi ba leen ko. Nee naa leen dinaa.
Naby Vision.
Maanaam li ma bëgg a wax, faa ma toog wax ko. Maanaam man mënuma comprendre nit bañ Sénégal à ce point là, bañ Sonko pour bañ avancement Sénégal quoi. Ak loo mën a opposé opposé, lan moo tax nga mën a bañ nit ki kuy dem wuti ay nit pour ñu defar réew mi? Nga mën leen àdduna bi ñëpp a ngi daw ci ginnaaw président Chine bi pour toog ak moom. Fi ne ni économiquement Chine moo gën a avancé ci àdduna bi, amul ku leen gën a avancé. Keroog wax naa ak sama benn vidéo. Beneen bi mooy ñun ñëpp dañoo war a nekk ay patriotes, y compris oustaz ak yaa sayda ak dawal kasu sareet ak ñun ñëpp a ci yam. Buñ des fois ñu naan ay oustaz wuru wax, xoolal, dañoo bëgg réew mi avancé, dañoo bëgg réew mi yëpp di dund dund bu neex, réew mi am ay tali yu normal, réew mi dund gi wàññeeku, parce que ñun dañuy jënd saaku ceeb, dañuy jënd butéel diwlin, dañuy def lépp. Lan moo tax yéen ngeen bañ nit ba bëggu leen réew mi avancé? Yow comprendre sax ni première photo bi ministre la, beneen bi président la. Président ak ministre bi sax, président Vietnam bi sax, ah, ak ministre ak président Chine bi xàmme woo leen. Maanaam yéen lan moo tax ngeen bañ premier ministre Sénégal ak président bi yéene Sénégal lu bon quoi? Pour lan loolu? Xanaa lu ngeen leen bañ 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 suñu intérêt, bu leen leen ñu xañ ngir Yàlla, bu leen leen ñu xañ suñu intérêt. Ñun dañoo bëgg réew mi avancé. Ñun ñoo fi nekkoon di wax, ñun ñoo fi nekkoon di wax pour réew mi changer. Beneen bi ci des mooy yéen tamit liggéey leen quoi, liggéey leen. Mais faj mi baaxul. Man ministre de la santé kan la? Chaque jour ma wax ko. Keroog bëggoon naa def vidéo ci aéroport Sénégal bi. Aéroport Sénégal bi, sëñ bi, kan moo ko jiite? Dem Maaka bi, aj Maaka bi, kan moo ko jiite? Aj Maaka bi dara baaxu si, dara baaxu si. État bi taxaw ci luy bëri. Il faut pas, il faut tamit ñun ñuy dénoncer des fois li xew ci mbedd mi. Bu leen yaakaar lépp Sonko ak Diomaye ñoo ko jiite. Am na ay DG yoo xam ne fan lañ leen, mais defuñu seen liggéey. Mais yaay nekk aéroport, say bagage war a wàcc aéroport bi, courant bi daal di coupé. Demal yeneen aéroport yi. Te bu doon loolu sax benn yoon lay am, mais di répété wu, di répété wu, di répété wu, affaire bi taxaw. Mais def entretien leen seen aéroport bi. Ay nit ñooy dugg Sénégal di visite. Ñaata millions de seen personnes ñooy dugg Sénégal di visiter par an? Te ci aéroport bi la ñuy jaar.
Ngeen ut ay bomb, ngeen takk ko, ngeen kalaate yéen. Waxuma kii di analyser naa ma xoolal bii fleur bi mu taxaw nii naa Ousmane Sonko na taxaw ci jàddu koñ. Ousmane Sonko xoolal Yàlla bu mu gisanteeg président, ñun lijjantiwuñu loolu. Nguur lañ ko doon utal, am nañ nguur, jox nañ ko ko. Yéen ñiy wër nag naan liggéey leen te bàyyi wax ji, Yàlla ngeen muuma, nee leen amin. Ku muuma tëx dootoo dégg, dootoo mën a wax. Yéen a soxor, yéen a bon. Waay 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 waay, fa ngeen jëm ak waa ji métti na. Bañ ngeen nit ki, bañ a bañ a bañ a, allahu akbar. Yow bañ nit ki ba yow nit ki yéene woo ko sax mu am. Lii jàmm la.
Naby Vision.
Kii dem di sauver Sénégal, dem fa signé fa ay contrat, ñëw lépp di ñëwaat njariñu Sénégal. Demul di jaay réew mi, dafa dem ngir ñëw defal formation ndaw ñi, ngir ñëw secteur yëpp mu boosté ko, jàppale leen. Ah waay waay waay, yéen a bon waay waay, yéen a soxor. Saa tat tat bu jàmbu jaaree fële di jàmbu, tunkara di tunkari kuru fële, ah booy yi di lëmbalu fële, Cheikh Omar aw fële di lambar lambar yi. Waaye yéen a bon. Puisque du ngeen dem ngeen takki missile ngeen tas.
Man sénégalais yi dañ ma jaaxal. Am na sénégalais yoo xam ne luñ mun si duul du jeex si kaw suuf. Eh ah, sénégalais yii nii, eh man yéen a sénégalais yi jaaxal nañ ma. Léegi xam naa ni lii lan ngeen am pour waxaat. Yaa gis yenn sénégalais yu toog di waat ne Ousmane Sonko du génn Sénégal. Lan la Ousmane Sonko def? Lan ban crime la def? Ban crime la def ba Ousmane Sonko du génn Sénégal? Pour lan ngeen wax loolu? Ousmane Sonko tukki fi African country yu bari. Ngeen wax loolu, Ousmane Sonko di dem rek, di tukki rek. Léegi mu ngi nii tukki na China. Léegi lan ngeen amaat pour wax? Ñu ñëwaat bu ñu waxee boobu ba pare ñu ne waaw, Ousmane Sonko dem na China, mënut a gisantee président bi. Man lu tax sénégalais ñu fàtte pour comprendre ne Ousmane Sonko du président yi Sénégal, président Diomaye Faye mooy président bi. Léegi mu ngi nii gis na président yi China bi. Lan ngeen am pour wax léegi yéen?
Sénégalais yi doo leen noppaleku te bàyyi Ousmane Sonko am. Kii Yàlla moo leen ko indil. Yéen bu soo leen ko buggu tee ngeen ñu ko may ñun Gambia, ñun ñu ngi nii di jooy, di torox, di sonna si régime Adama Barrow bi tap mun a sàcca mi, tappale mi nii, mun a fen ak duul. Yéen doo leen jàpp Ousmane Sonko mii nii premier ministre fukki loxo ak ñaar ak juróom benn ak saakoo kees. Yéen sénégalais yi xanaa dañ leen liggéey. Yéen sénégalais yi mun ngeen wax. Jàppale leen ñii ñu liggéey Sénégal. Ñii yéen luñ leen woon yépp, luñ leen defal yépp, won leen seen ressources yi ngeen am yépp, ba léegi yéen munu leen di wax jërëjëf, munu leen di doylu. Man Sénégal, sénégalais ak ëppalaayam si ñi ma ko sañ a wax. Xam nga nag su ma waxee ngeen jël ko dem généraliser ko. Yéen ñu ëppal ñooñu lay wax te mun a fen. Yéen a sénégalais yi fen lañ war a sant. Yéen mënu leen di jàppale seen régime bii nii ñu liggéey. Yéen régime bi ngeen am nii, ñun Gambie suñ ko amoon daw ba daw ba daw ba loolu noonu. Yéen nit ngeen. Man yéen sénégalais yii ñeme ngeen Yàlla, mun ngeen fen. Tey ngeen di jàppale régime bii ñu liggéey. Ñii liñ leen woon depuis seen maamati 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 maamati, depuis Senghor, Abdou Diouf, Ablaye Wade, Macky Sall, musu leen koo xam. Waaye yéen a bugga lu bon, xam lu bon, di def lu bon, kaa rek ngeen di doxal. Maa ngi xaar nag ba benn sénégalais ñëw wax noonu seen si suma vidéo bi, dinaa la def loo xam ne tëjal leen ma seen gémmiñ yi ngeen bàyyi Ousmane Sonko. Mu ngi seen diggi gémmiñ yeeg seen diggi loxo yeeg seen diggi boppa yi di wolkaanee poobar ak jimbo. Bàyyi leen nit ki su bokkuma la yéen.
Naby Vision.
Bàyyi leen nit ki wax bu doon rey wala tudda tur bu doon rey Ousmane Sonko dem na bu yàgga. Bàyyi leen nit ki, kii du président ni Sénégal. Su bokkuma la yéen seen gémmiñ yu bon.
Wala ma duulkat bu mag bi ak ñeme Yàlla, mën a fen, bon, iñaan, iñañeti, ragaluñu Yàlla, ragaluñu yónnent, xamuñu Yàlla, xamuñu yónnent bi, jànguñu Alxuraan, doomu xaraam ju soxor ju duulkat ab xaraam bi. Yow coono bi yëpp ngay montage ak fele ak karawaat bu bula ak karawaat bu weex ak bu wert, ban coono la la jaral? Yow duul yu rëy yi lu mu la jaral? Ousmane Sonko bu demee de gisawut ak président ba, lan la ko wàññi wala yow lan la la yokkal? Ousmane Sonko daa mënul dem foofu gisee ay partenaire am, ñu signé ak ñoom ay contrat, ñu ñëw ubbi fii ay société sénégalais yi di ci liggéey te du gisee ak président ba. Macky Sall ñaata yoon la dem France lii ba teeru ko, maire lii ba premier ministre wala keneen teeru ko fii ñu fekke ko, wala nga dem beneen réew te doo gisee ak président ba. Yéen gan soxor da ngeen a soxor a soxor, bañ a bañ Ousmane Sonko ba bañaale Sénégal. Man mosuma gis ñu doomu xaraame nii. Yow yaay doomu xaraam te bon. May wax ngay wàcc Alxuraan, yow xamoo Yàlla, xamoo yónnent bi, ngay wàcc Alxuraan ne ma Ousmane Sonko gisee tak président ba sa duul yu rëy yii. Waaye naka jekk ndax yéen jàngu leen Alxuraan, xamu leen Yàlla, xamu leen yónnent bi, ragalu leen Yàlla, moo tax ngay waat ay duul. Yal na Alxuraan téegal sa xoon. Yow yaay doomu xaraam, muy rëy làmmañ ci duul yi day ku la dàq duul moo la ëpp rëy làmmañ di fele sax. Yow boo gisee premier ministre gis président sax mënoo leen xàmmee. Yow xàmmee woo sax président bi ak premier ministre bi, ngay teg ay montage di duul. Yow yaay doomu xaraam. Yéen a bañ Sénégal. Mën naa nangu sax nga bañ Ousmane Sonko, kum neex nga bañ ko, kum neex nga bañ a ànd ak moom, kum neex nga contre ko, waaye yéen da ngeen di doomu xaraam yoo xam ne bëggu leen Sénégal. Yow ak ay Madiambal Diagne ak Ameth Ndoye ak Babacar Fall, doomu xaraam yooyu ak Pape Malick Ndour, yéen a yem. Duul ngeen nekk, yéen da ngeen a bañ Ousmane Sonko ba bañaale Sénégal. Yéen lan la leen Sénégal def? Sénégal ngeen juddoo, yaroo fi, jàng fi, liggéey fi, te bëggu leen Sénégal. Bu leen neexee bañ Ousmane Sonko, bu leen neexee ngeen contre ko, waaye yéen lu tax doomu réewu Sénégal génn di wuti pour andi Sénégal, yéen ngeen ne loolu warul am? May wax Babacar Fall duulkat boobu naa waa bu dee jet privé bi dañ ko ko abal scandale la, buñ ko ko luyee scandale la. Lu ci sa tuun yow, lu ci sa gat yow Babacar Fall, yow say pexe bu juboon président Diomaye du nekk président ba Ousmane Sonko nekk premier ministre. Léegi premier ministre bu dem ci dëkk ci beneen réew gisee wut ak président ba, lan la ko wàññi?
Bu gisee premier ministre ba naataangoom la gisanteel, bu doon président Diomaye moo dem foofu gisee wut président ba sax ngeen mën a ubbi seen gàtt yi di wax. Waaye premier ministre bu dem ci dëkk gis ngeen ne gisee te président ma ndax yàkkamtee duul. Ma jàmbal ràcc taatam wu rëy woowu, ñuulaayam bu rëy moom ak tee Jóob bu sent wi.
Naby Vision.
Thierno Diop doomu xaraam yooyu ñoom ñaara niroo, ay doomu xaraam lañ, ay duulkat lañ. Xamuñu Yàlla, xamuñu yónnent, ragaluñu Yàlla ak seen ñuulaayu duulkat yi ñu yor. Yéen yéen a bon. Groupe gii ma leen di defal vidéo ñoo gën a bañ Sénégal, ñoo gën a doomu xaraame. Ay duulkat lañ, bëgguñu Sénégal, bëggaale yéen Sénégalais yi ràññee leen ñi nga xamee ne ay politiciens la ñuy wax dëgg. Bu état defee lu dul yoon nga ne lii kat du yoon, ànduma ci. Waaye ñoo xam ne groupe boo xam ne lañ dañoo bëggul Sénégal avancé, buñ sañoon Sénégal fa ko Macky Sall def bàyyi woon fu ko gën a bon lay nekk, ndax ñoom baax ak Sénégal ñoru leen. Ñuy jël alalu réew mi di ko sàcc di leen ko jox rek moo leen ñor. Waaye Sénégal ñu ñuy liggéey, dund gi yomb, feebar faju am fi, ñoru leen. Ñëpp am courant, ñëpp am ndox, ñoru leen. Lan moo leen ñor? Ñu leen di jëli enveloppe di leen jox ñu koy sol ci seen gat yi ñoo seen i njaboot, ñeneen ñiy torox. Ñuy rey doomu jàmbur yi ñu nefi di reetaan naa ñëw, ñuy tëj doomu jàmbur yi ñu nefi naa ñëw. Madiambal Diagne ñaata doomu jàmbur lañ rey, dañ cee mas a wax. Ñaata doomu jàmbur a nekkoon kaso, dañ cee mas a wax. Boobu yaa ngi maral Macky Sall taatam, mu lay jox ngay sol sa gat gi, ñoru la woon. Kon Sénégal a ngi lay doog a ñor. Ousmane Sonko nga bëggul, waaye sa bañ Ousmane Sonko gi dangaa dem ba bañaale Sénégal. Yow ak ay Bougane Gueye Dany seen groupe duulkat boobu, Baba ay Pape Djibril Fall ak Thierno Alassane Sall. Koo ci gis nga xàmmee ko bonam, ndax dañoo bon ba rànk ñe seen kanam yi ñaw weeral di niroo kanamu muus. Ku baax boo ko bañee ci yow lay feeñ. Yéen gis ngeen seen bopp, gis Ousmane Sonko moo leen gën ci ndey, gën leen ci baay, gën leen ci juddu, gën leen ci xol. Chaque jour Yàlla aj ko fu kowe, yéen ngeen gën a wàcc ndax seen ak soxor. Yéen da ngeen a bon, bu seen ak bon yemaleetu leen ko ci Ousmane Sonko, da ngeen a bañ Sénégal. Sénégal fu ñu dem di wuti partenaire sax ku ne ubbi sa gémmañ gu yaatu di duul. Mooy wax amee ndooy duulkat bi naa bañ ne président bi di ko dalal ci lañ lijjanti pour gisante moom. Yow yaa mën a duul doomu xaram di liggéey woo jàngoo jongoo lu toog ci plateau yi duul, nga yaakaar di nga ci am njëriñ wala am ndam, doo ci am gat. Yàlla du farle duulkat, Yàlla du farle kuy tooñ. Te yéen ay tooñkat ngeen, ay duulkat ngeen.
Naby Vision.
Yéen ngeen a bon te bañ ñu waay, yéen a bañ Sénégal.
Ousmane Sonko est le seul premier ministre sénégalais bu nekk en exercice, nekk premier ministre, dem Chine gis non seulement premier ministre bi, mais gisaale président de la République. Ousmane Sonko est le seul. Avant moom mësta am. Loolu di firndeel juste dayoom, ndax légitimité am kenn mayu ko ko, da koo xeex pendant 4 ans. Mu ne kenn du ma noot. Ñu defal ko proposition bu dul proposition jinne, mu bañ, dëggal boppam, ñu faagaagal ko, ne ko soit nga ñëw, soit ñu rendi la. Mu ne leen boo leen dee Yàlla taw leen xeer. Liggéey 15 ans aux impôts, mësta lekk fukki dërëmu askan wi. Yuuxu ko fépp ba yuuxu ko ci noppay noon yi, te mënuñoo génne preuve ne lekk na fukki dërëmu askanam. Bëgg réewam ak bëgg population ak bëgg jeunesse am tax mu sacrifier vie wam, muñ jouissance su pouvoir ak am pouvoir, nekk au pouvoir, nekk président de la République ni mu neexee, ndax privilège yi ngay am yooyu yépp mu noot ci bakkanam, jël rakkam nii di président Diomaye ni ko jiiteel. Ba àdduna de àdduna ba tey, ba àdduna sosoo ba tey, amul benn dëkk bu ko fi mës a def, ndax homme politique yi ñoom seen bopp rek lañu wóolu, wóoluwuñu Yàlla. Kon Ousmane, même fi mu jaar ak Macky Sall yépp, même bu fa jaarul woon, acte bi mu def ak Bassirou Diomaye rek day tax fu mu génn ci àdduna bi dañ koy respecté. Ndax au-delà de njàmbaxteem, xam nañ ne kii c'est un humain, xam na le sens de la responsabilité, xam na ne du boppam la war a xalaat, peuple am la war a xalaat, ndax bu xalaatoon boppam du mës a bàyyi keneen toog place am. Dina gën a bëgg a dëggal boppam, Sacrifice ñu ay nit yu gën a dee, ñu gën a rey xale yi, mais yooyu yëpp ñun ñoo xamul kan mooy Ousmane. Africains yi xam nañ kan mooy Ousmane, waa bitim réew xam nañ kan mooy Ousmane. Ñoom Ousmane buñ koy xool, duñ ko xool juste comme un être humain lambda, dañ koy xool di gis parcours am, di xool di gis li mu daj. Kan ban président de la République moo yëgul ci àdduna bi ne kii de moom la ñu naroon a fal, mu muñ ko jox ko keneen ku nekk ci partem? Kon fu mu dem dañ koy accueillir les bras ouverts, même bu demandé wul audience, ma ne la dañ koy offrir audience, parce que dayoo ma toll noonu, Yàlla moo ko may. Sénégal gii nag, Sénégal Ousmane la, Diomaye ñoo aye, te réew mi dinañ ko defar ba mu baax ci kàttanu Yàlla.
Oh, Sonko yàq na. Barki Seydina Muhammad, Sonko yàq nga. Sonko dafa waroon bàyyi visite pour mu gisante président. Samedi la waroon doon, samedi. Actuellement waa yàqamte woon ba Badara Kacaka waa jàkkaarloo tey lii di duul naan non dalal ñu ko gouverneur yi, maire yaa ko dalal, chef de chambre bi moo ko dalal ji nga bàyyi la ñu duula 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 duul ba réer, ba ñu xam ne ñoom duul nañu yeewu 7 heures du matin gis photo bi yow xaw ma xiñ ciñ ping xaw ma siñ ciñ ping seen xol bi bu ndax na mais nga leen wax dañu waxati parce que xamoon naa Badara Gadiaga xamoon naa tey programme woon yàq nga programme, yàq nga programme tey da nga waroon bàyyi mu ñëw di indi xalaat yi naan kan gi xaj bi tëkk teq teq di duul dajale ay duulam, ay duulu 1800, ay duulu 2024, 2025 lay dajale boole ko duul ko si benn une heure de temps ak Pour yàq nga pour da nga waroon bàyyi samedi nga waroon gisante sa waay président ba da ngay war a ba yow da nga waroon gisante ministre yi, nga waroon gisante ministre yi ñuy duul rek di wax di wax ñu naan oh dem na ba ñëw gouverneur la gisante maire yi oh pour yàq.
Naby Vision.